Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara comme niñ ko faral di defee rek, di fekki champion yi fi ñu nekk, di waxtaan ak ñoom ci seen carrière ak tolluwaayu làmb. Tey nag ñu ngi fii ci Kër Massar, seet si fii champion bu mag, ndaanaan bu mag, Boy Seye, le lion de Kër Massar, borom l'enfant chéri de Darou. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am ak jaar-jaaru làmbam ak tolluwaayu làmb. Ñu leen di wax aussi, jamono ji ñu ngi ci tolluwaay bu métti, muy feebar bi, muy mbas mi nga xam ne moo xew ci réew mi, muy coronavirus bi. Ñu leen di wax yéen ñëpp ngeen takk masque yi, xam ne corona bi mu ngi sonal adduna bi yëpp. Ñun ñaan Yàlla aussi Yàlla jëli ko fi te musal ñu ci. Waa Boy Seye, Boy Seye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi, bisimillahi, inna wali Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli si yonente bi, sant suma ñaari waajur, may sant suma waa dëkk, waa Daaru Musi, di sant sama sëriñ, Sëriñ Xalil Mbacke, caatu borom Daaru Musi, di sant maam borom Daaru Nooré ni sama maam, suma papa, sama xarit, sama lépp, di sant Sëriñ Xaadim Mbacke, gaynde lislaam, xaritu Yàlla, di sant waa Kër Massar bu baax a baax a baax, surtout waa Xusnaa, koñ bi ma dëkk. Di sant bu baax a baax képp koo xamante ne bi rek yaa ngi jàppale Boy Seye wala nga koy supporter. Di nuyu bu baax a baax tey fu mu ma fekk nii, muy nekk suma tëggkat, nekk sama xarit, nekk sama mag, nekk suma lépp. Vraiment fii nii mun naa ne la chaque jour maa ngi fi. En plus di nuyu waale bu baax a baax ñi fi nekk ñëpp. Moom mi ngi tudd Mbool, di yëngatu si li nga fi gis nii tey. Nga xam ne tey moom nekkut géwal boo xamante ne bii day dem di taxaw di ñaan géer ñi wala yu mel noonu, mais moom damay gis sax ay mbokk xaritu géwalam di ñëw fii mu leen di teral. Voilà, mu may jàppale si côté yu nekk. Di nuyu doomu ndeyam Waali, xam nga Waali doomu ndeyu Elu, moom mooy loolu, mu ngi nii toog ak Babacar. Babacar aussi tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu beneen gaa bi moom Ahmed, ah Ahmed, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyu ñi fiy liggéeyee ñëpp nag fii si kaw.
Te xam naa dinañ ñëwaat ci Mbool, mais ñu ñëw fii ci Kër Massar, fekk la fi Kër Massar. Yaakaar naa ne porteur de voix nga fi. Comme ni ma ko ubbee sànq rek, feebar bi nga xamante nii mu ngi nekk ci réew mi di fi lëmbee, lan ngay conseiller jeune Kër Massar ak population bi, ak yow nan ngay dundee feebar bi?
Waaw, noonu la demee. Feebar bi moom, xam nga, wàcc na si àdduna bi yëpp, sonal na ñëpp vraiment, arrêté na activité yu baree baree bari, mais suñ borom moom moo ko fi wàccee. Ginnaaw suñ borom nag bu ñu ko fi wàccee ba pare, ku si nekk da nga am noo si war a doxee pour ñu mucc si. Mooy ni gars yi règlement yi gars yi joxe, defe naa ñëpp si lañ nekk. Waa Kër Massar ñu ngi si, def nañ sensibilisation si bi muy doog a débuté, ñun ak 100% Kër Massar bi yëpp. Di profité si occasion bi di nuyu waale suma papa King, xam nga, di nuyu soxnaam Ndey Diop, di nuyu suma patron, suma mag, suma lépp, suma kilifa Baara, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu 100% Kër Massar bi. Liñ si waroon def yëpp def nañ ko si. Mën naa ne la instant bi nii mu ngi wàññeeku, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee daal bañ continuer waat suñuy activité.
Waaw, comme ni nga ko waxee, mesure de barrière yi nga ne ñu respecté ko, te ñu gis yéen a ngi entraîné, di ànd ak entraînement ak contact. Yéen nan ngeen di entraîné ak li nga wax noonu, matuwaay ci feebar bi?
Waaw, ñu ngi ci entraîné, di respecté bu baax mesures barrières yi, parce que entraînement moom mënul ñàkk. Comme nit ñaa ngi xëy di dem di liggéey ji, ah di dem si marché yi, di dem fu ne. Kon tey ñun il faut ñu entraînement. Metti woon na si ginnaaw nag pour ñu entraînement, parce que tëjoon nañ lépp, saal yi tëj, géej gi tëj, fépp. Boobu ñu ngi dañoo toogoon suñu kër rek di ñaan Yàlla mu wàññeeku. Mais moment bii nii ñu xaw a bàyyi affaire yi mu sedd, tombeek saison bi di tëj nii, xam nga, ñu ngi def benn séance rek muy matinal bi. Suñu yeewoo dem géej entraînement, suñ ñëwee toog ba subawaat ñu demaat.
Waaw, ñu gis ne feebar bi aussi arrêté na, surtout sport bi, làmb ji arrêté na, xamuñu kañ lay tijjiwaat. Aussi làmb nekk ci crise. Yéen mbër yi nan ngeen di dundee? Est-ce que am ngeen moyen xaalis beeg yooyu?
Waaw, mais metti na nag, metti na trop. Ñun moom comme ñun la, kon ku si mel ni ñun nga xam ne ñun làmb rek lañ am, su làmb taxawee day metti. Mais Yàlla daf ñuy booleeg ay ndaanaan yoo xamante ne bii seetaanuñu benn yoon. Voilà, ku si mel ne suma patron King ak Baara, xam nga, ak 100% bi, ay ñoom Bira, Cheikh Bass, Pape Demba, xam nga, ay Baye Ndiaga, Omar Wade, Tmax, xam nga, gars yi nekk si biir yëpp, ba Babacar, xam nga, Babacar làmb la, gars yi ñu ñuy jàppale quoi, ñu ñuy jàppale.
Ñu ñuy jàppale si lépp nag pour ñu mën a respecter suñu ay entraînement, bañ a bàyyiliku. Ñu ngi siy jàppale bu baax a baax ak sama waa koñ, waa Xusna ak waa Firit Delloo bi, waa élément tiis ba, waa kaas ba yëpp. Xam nga gars yi ñu ngi siy jàpp daal, supporters yi seetaan ñu benn yoon. Ñu ñuy jàppale bu baax, manqué wuñu dara, lu muy metti metti di tar, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waa léegi balaa kii ñu ñëw ci carrière bi, Seye, ñaata combat nga defagum?
Maa ngi si 14 combats.
14 combat, ñaata victoire ak ñaata défaite?
Maa ngi si 10 victoire, 3 défaites, benn match nul.
Waaw, est-ce que mën nga ñu wax, Seye, yan daanaan la bëreel, soit que ñu daan ko wala mu daan leen? Limal ñu ñaar ba ñetti ndaanaan yoo xam ne làmb ràññee na leen, ñoo xam ne jëflante nga ak ñoom.
Waaw, man moom du ma faral di bàyyi xel li nekk sama ginnaaw quoi, li nekk suma kanam rek laay xool, parce que man jàpp ma ne sax bëreegul naa ndaanaan. Xam nga ndaanaan yaay si kanam ak kanam ak kanam. Maa ngi ñaan Yàlla bëreeg ñoom, Yàlla may ma si ñoom ndam daal. Mais ñi ma bëreel daal, Yàlla moo tuddoon ne ñooñ dinaa bëreeg ñoom sama débuté. Ma doon si communiquer ak suma ménageur Matar Ndiaye. Ku ma wax kii la rek, ma ne ko na ñëw pour wane suma bopp. Ba wane sama bopp si côté yu baree bare. Ba egsi fi ma egsi nii. Donc tey dama koy dégluwaat rek. Du ñàkk nag affaire yi xaw a changé, parce que loo gën a yéeg affaire yi di gën a changé quoi. Dinañ toll foo xamante ni bii dinañ taamu adversaire aussi, dinañ taamu ay promoteurs yu ñuy tëggal, dinañ taamu tamit journée yi ñuy bëree. Parce que làmb moo toll noonu. Sooy wane sa bopp ak boo demee ba nit ñi xam la du benn. Instant bii nii nag dafa jot suñu ay moroom jeexal nañ leen, suñu ay mag ñoo si des, nañ ñu may chance ñu bëreek ñoom. Pour ñu mën ñu dégg, faaw ñenn ñi jox ñu loxo ñu bëreek ñoom daal. Parce que boo nekkee si benn catégorie rek di bëreek ñoom, même boo leen mënee force gàllankoor dina la fa fekk, parce que nit kuy daan chaque jour amul. Voilà, moo tax ñu ne mbër soo daanee ñaari combat ñett, da nga fay bàyyi génération boobu nga yéeg. Problème boobu nag lañ amoon, parce que mun naa ne la suñu carrière yëpp si benn génération lañ ko bëgg a bañ ko bëgg a def. Loolu nag moo tax affaire yi ñu changé lu baree baree bare.
Boy Seye, ban année la dugg ci làmb?
Man ay côté 2013 yooyu noonu, xaw ma, fàtte naa ko daal, yàgg naa si tuuti, yàgguma si, xale laa nag, maa ngi si, mais en tout cas la dama accéléré carrière bi bu baax a baax. Mais comme ni ma ko laajee nii, mënu ma tëb tëb rek wax la ban année laa dugg si làmb quoi.
Kon yow ñan nga maasel, ñan ñooy sa génération ci làmb?
Man sama génération bëri na ma ak ñoom ba pare. ay xumbal, ay baaratin yooyu ma bëreel, ay Duudu Xadi, ay Fils de Balla, ñooñu samay génération lañ.
Waaw, ñan
Yaa ngi dégg, ñooñu bëri naa ak ñoom ba pare. Léegi nag ñi si kaw nañ ma may chance ma bëre, parce que làmb ji loolu la. Man damay bu ma génnee Kër Massar day yëngu, day riir. Xam nga kullu mafia bu nekk Kër Massar, su ma génnee da ngay génn. 2007 laa ñëw fii nii.
2007.
Waaw.
Seye, est-ce que nekkoo génération ñoom Ama Baldé?
Non, ñoo mag, ñoo ma jiitu si làmb.
14 combats nga bëri nga wax, 14 combats.
Waaw.
Waaw.
Yow xam nga lépp, xam nga man benn saison 4 combats laa si doon bëre wala 3 benn saison.
Man koy xaw ma dara.
Waaw, 4 combats wala 3 laa si bëre.
Mais jàpp daal ban année nga commencé bëri?
Non, jàpp ma ko nag.
Te bëri nga 14 combats.
Waaw, bëri naa.
Deux défaites nga am wala?
3 défaites laa am.
Trois défaites nga am. Mais sa biir défaite yooyu, li ma ciy wax mooy ay ndaanaan ñoo la daan.
Waaw.
Ay ndaanaan ñoo la daan, surtout sa combat ak Youssou Ndour ak sa combat ak kii nu mu tudd sax?
Kan si?
Sa deuxième défaite bi.
Man a Caatu Yoff.
Waaw, yaag Caatu Yoff. Ñaari ndaanaan yooyu laa gis ni ñoo la daan, ñuy ay say naataangoo. Mu nekkoon combat yu métti, mu nekkoon combat yu métti. Ma gis ni sa combat yaag Caatu Yoff dafa nekk combat bu gaaw daal. Lu waral loolu?
Ah, man mënuma bëre combat bu yeex, parce que man moom damay dox sa kaw, damay ñëw xeex bëre.
Non, yaa dox sa kaw wala moo dox sa kaw?
Non, man musul ni mbër musul dox sama kaw.
Waaw.
Damay dox sa kaw wala ñu daje.
Décortiquer ma sa combat yaag Caatu Yoff.
Voilà, combat boobu noonu, arbitre dafa soufflé, ma dox si kawam, mu dox ñëw, ñu xeex, xeex bi jaxasoo, ma jël fa coup boo xamante ne bii après coup boobu noonu peut-être sax moo yàq suma làmb lu bari. Balaa may comprendre mu paqueté ma daan ma. Waaw, mais man musuma bëre sama tànk dellu ginnaaw, munuma ko sax.
Youssou Ndour?
Maa Youssou Ndour aussi noonu la, dañ arbitre dafa soufflé, ñu dox dajee man ak moom. Muy plaqué, may ma bàyyi sama bopp, bàyyi ko bëre bi muy rëpp, exploité wu ma combat bi, parce que bëggoon naa ko daan jël boo xamante ne bii wane fi sama bopp pour nit ñi xam ne man dafa am ñu ma war a bëreel. Boo seetaanee combat boobu nu mu demee, da ngay gis ne man dama ko bàyyi muy def lu ko neex, ma taxaw te mënuma sax déplacé wu. Donc tey erreur bi ma def mooy bi ma plaqué, ma rasu, mu surux, dama ko waroon daan foofu mu jeex. Mais boo seetloo, man maa ko yëkkatiwaat pour bëgg lu gën a nice, Ba mu
Mais nag defal ndànk, Youssou Ndour ndaanaan la de.
Non, ndaanaan la, ku daan Boy Seye ndaanaan la.
Waaw, te dama gis mu daan la ci mbot, te yow ngay spécialiste ci mbot.
Waaw, moo tax ma ne la ndaanaan la. Mais ndaanaanam ñàkk koo xam sax moo ma yóbbee defet boobu noonu.
Non, c'est déet, xam nga Youssou Ndour kat.
Non, moo ma jiitu si làmb. Moom bi muy bëreeg ay Diène Kaïré boobu, man bëreeguma sax yenn combat yi. Comprendre nga?
Est-ce que moo la jiitu ci làmb?
Moo ma jiitu si làmb fuuf. Xanaa yow kon suivre ma, ñooñu ñoo ma ñun jiitu woon ma si ndàmb si làmb ndànk sax. Waaw, moom bi muy bëreeg Diène Kaïré boobu, bu ma juumul ay deux combats laa am.
La de, champion la de.
Non, champion la, dama ko kay nangul.
Mais pourquoi yow, lu tax nga bëgg a Géejawaay yow?
Waaw, parce que samay adversaire ñoo fa nekk rek. Man bëgguma Géejawaay de, samay adversaire ñoo fa nekk rek. Man moom, xam nga, mooy li ma la wax si commencement
Parce que gis naa nga dugg fa yaag Fils de Balla ngeen niil. Nga dugaat fa yaag Youssou Ndour, Youssou Ndour am ci yow ndam. Yaakaar naa fa nga dugaat yaag Gackou 2.
Sama première, man ak Sanguinaire laa fa njëkk a dugg, ma daan Sanguinaire.
Waaw.
Duggaat fa man ak Fils de Balla, machine ak moom. Duggaat fa man ak Youssou Ndour, mu daan.
Waaw, dégg damaa dégg sa adversaire, ñun dem nañ seeti ko, mu ne yow mosoo fa am ndam.
Waaw, moom mooy wax loolu rek. Na gars yi xoolaat rek sama yow suma carrière. Bu dee topp nga Boy Seye.
Nee na daanoo fa kenn.
Waaw, na xool rek.
Defet nga fa jëlee ak niil.
Sanguinaire nag, xanaa Sanguinaire bokkul sama palmarès.
Ah.
Sanguinaire dama ko dóor ba muy wàcc si stade bi.
Man li mu wax daal laa la wax.
Waaw, moom kan moo wax loolu?
Ah, sa adversaire xam nga ko. Da ngaa fàtte turam wala da nga ko ragal?
Non, man amagu instant yi jàpp mu ne am naa combat rek.
Ah, déet waay.
Instant yi aw ma combat.
Sa adversaire ñun seeti nañ ko. Ah, Cheikh a ngi nii.
Aw ma combat.
Nee na yow, nee na yow kii nga, da ngay simbu nii rek.
Kan la?
Mais yow, ah, amoo combat.
Non, aw ma combat rek. Maa ngi sama ruq di liggéey de.
Ah.
Gars yi ñu ngi may proposé ay combat nag, xam nga. Daaw bi ma jógee si Youssou Ndour.
Ah déet sëy, ñëwal kaay ma wax la nag.
Waaw.
Ñun ci làmb ji lañ nekk. Gis nañ fii ci soleil bi ñu bind, ñu gis ne Boy Seye 2, Gackou 2.
Waaw, combat boobu ñu ngi ko doon dox.
Waaw.
Promoteur bi ko doon dox extérieur la nekk.
Ah déet, joxuñu leen avance.
Joxoon nañu lu ndaw rek ñu téye, mais xam nga tamit.
Non Sey, déglu ma rek.
Non.
Jox nañ la avance wala joxuñu la avance?
Joxuñu ma avance. Avance mooy lan? Avance mooy ngeen waxaale 500 000, ñu jox la 250 000.
Waaw.
Loolu mooy avance.
Waaw.
Man joxuñu ma 250 000.
Yow ñaata nga lekk?
Non, li ma lekk jarul toog si télé naan lii laa lekk.
Ah.
Mais Lekk naa kay.
Kon lekk, kon lekk nga. Ah, kon combat bi taxaw na.
Mais combat dafa am fu muy yem. Ñun duñ ay ngaaxa si làmb. Mois de mai lañ signé woon combat ne la ñuy bëre.
Comme nan waaw.
Ñu signé lépp, xaadim ko mu leer. Ñu dem ba mois de mai bërewu ko. Ñu muñal ko ne ko yokkal nañ la si tuuti, ñu demaat ba mois bi stop, tëggu ko.
Non sëy, xam nga loo gis dafa am yoon.
Waaw.
Promoteur bi wax na ak yéen.
Waaw.
Am na lu mu yëkkati jox leen.
Waaw.
Ngeen def seen poche.
Waaw.
Waaw, léegi nag. Combat bi
Léegi yow su ma ñëwoon si yow di la tëggal combat, ñu waxaale ba juboo, ma jox la avance.
Waaw.
Ma ne la, n'est-ce pas, da ngay signé ba fan, da ngay signé ne combat bi date bi bu fa eggee amee la tuma la combat wala.
Waaw, loolu day am.
Waaw, jeex na. Man mois de mai laa signé woon ak moom. Mois de mai bi, mois de mai di jot ba foofu fekkul corona bi ñëw. Ñu woo ko, mu ne moom pareegul, mi ngi jóge Europe pour ñëw dagg licence, affaire yooyu genre. Ñu ne ko garaawul, comprendre ko sa bopp, bëgg nañ bëre, xam nga, mu jàppalaat ñu beneen mois, ñu xaar ko ba mois boobu jeex, waxul dara, ñëwul, daggul licence, mottali wuñu suñu avance, deful dara. Xam nga ñun ay magum jëmm lañ, làmb dañ si nekkuñu si pour di liggéeyal kenn.
Yow kañ nga gëj a déggante promoteur bi?
Musuma dégganteeg moom. Man sama ménageur laay déggante.
Sa ménageur lu mu la ci wax?
Sama ménageur lu ma si wax mooy biñ demee ba affaire bi commencé compliqué, dégg naa sama adversaire génn def ay sortie ne amatul combat. Dégg naa tamit mu defaat beneen sortie ne ménageur bi woo na ko, waxtaan na ak moom. Promoteur bi dina génne li desoon si avance yi jox ñu ko pour ñu gérer combat bi. Man nag maa tollul foofu, man xam fan laa toll. Li ma lekkoon rees na, dañuy xoolaat leneen lu bees.
Déet sëy, reesul kat ah.
Waaw, loolu moom man ak moom la. Bu ñu si eggee kayit yi, bu kayit yi génnee lépp génn, ñu waxtaane ko, dinañ xam ne ñun.
Est-ce que nekkul da nga ragal Gàkku quoi?
Gàkku man.
Parce que dama gis mu def sortie, am lu mu wax quoi, ay wax yu xaw a dëgër. Est-ce que du loolu tax nga bëgg a daw?
Non, Gàkku moom wax dëgg yàlla, man ma sañoon sax du ma bëreeg moom. Man ma sañoon dañ may jox ñi ma tollool doole ma bëreeg ñoom.
Ah c'est déet.
Ay mbër yoo xamante ne bii gars suñ taxawee suñ taxawee kenn xamul ndaa la, kenn xamul gën la.
Kon lu tax nga jël combat bi?
Man nañ ma jox samay morom ma bëreeg ñoom. Nee naa la mënu ma jeexal sama génération.
Dégg naa nag am na lu mu wax nag, nee na ki may bëreel waxkat la, moo tax may liggéey li may daj li may daj nii. Nee na da nga bëri wax.
Moom na bàyyi ba mu bëreeg man. Am naa booy yu mën a bëreel. Moom am naa ay booy yu mën a bëreel.
Nee na da nga bëri wax.
Combat boobu xam nga la moo taxoon ma jëloon ko.
Waaw.
Saison boobu noonu dama ko jëloon pour fay sama défaite.
Waaw.
Moo waraloon ma duggaat ci écurie boobu pour jël ko. Mais Gàkku de làmb boolewuñu. Bi muy bëre boobu maa ngi ci daara ji di jàng alxuraan, comprendre nga? Muy bëre di may bëre di bëre ba fekkanteeg moom ba bëre ku ko raw seen écurie. Tey su ma demee ba jël ko sax, ay adversaires yu ñuy dox ñuy xaan-xaani, loolu moo ma booleeg moom. Mais am naa ñeneen ñu ma war a bëreel. Donc lu may wax nii nag, xam nga damay leeral rek, mais am na ñeneen ñu ko yor.
Am na ñeneen ñoo xamante ne bii waroon
Sey nag d'accord ma de. Gackou 2 champion la, di bëre, di jàpp gars yi, di door ñi, muy daan ay jël yu rëy, nga bëgg a taxaw naan ay Gackou 2 lii.
Mais sama génération Moom génération moo si dàq bëre.
Wax loolu yow. Waaw.
Loolu nangul nañ ko ko.
Waaw.
Daan na façon jël bu nekk.
Waaw.
Mais man bokkuma ak moom génération.
Pourtant dem nañ ci moom, mu nangul la sa champion ak sa ndaanaan.
Dëgg la.
Ak sa am fit.
Man tamit man nangul Man ne la bi muy bëre maa ngi daara ji di jàng alxuraan.
Yooyu yëpp wax na ko. Waaw.
Waaw, man làmb ji ma njëkk a seetaan sama àdduna, moom moo ko doon bëre.
Waaw.
Comprendre nga? Te aussi tamit dafa am ay mbër yoo xam ne daan leen yóbbuwu la fenn si làmb. Yóbbuwu la fenn fenn si làmb. Man dafa am ñu ma war a bëreel, man ay nees ñooñu laa war a bëreel. Comprendre nga? Ay góor a soog ñooñu laa war a bëreel, ay doomu dàngu.
Sey Non, non.
Xam nga lu ma la expliqué? Man ñooñu laa war a bëreel parce que ñooñu ëpp ñu may victoire.
Waaye àggagoo fa nag.
Non, làmb la rek, rawuñu ma si làmb. Gaay Balla Gaye ngi nii bëgg a may sens Boy Niang.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Guy gi may sens Reug Reug.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Modou Lo may sens Ama Baldé.
Waaw.
Mais grand contre petit lañ wax. Kon na grand contre petit bi commencé ci suuf ba si kaw, mënul commencé si benn loo rek.
Waaw, mais yaa ngi nekk ci combat bi, génn goo ci.
Combat bi waxatuñ ko, yow yaa si bëgg a nekk. Ñu si Du ma ko bëree.
Yow da nga bëgg a ne combat bi doo ko bëre. Ah déet, sëy na leer nag, fii la nga koy waxee.
Kewel TV laay waxee.
Waaw.
Combat bi du ma ko bëree.
Ah, da nga bëgg a daw Gackou 2 wala?
Même bu fekkee loolu la jàpp si xelam sax, naka nan na loolu am garaawul, naan na jàpp ne dama koy daw. Mais fii ku si wéet si néeg tëju, di nga xam ba xam yow, di nga xam ñi la ragal ak ñi nga ragal. Comprendre nga? Noonu la demee. Man du bëgguma sax di débat si moom de trop, parce que émission bi moom taxul ñu koy def.
Waaw.
Mais l'essentiel, dama war a bëreeg sumay moroom. Nees dama may chance ñu bëree. Munul nekk si dëkk bi, fu mu dem lëmbal fa, ngénte lu mu dem lëmbal fa. Man dama dañoo war a bëre, dañoo war a bëre.
Yaa
Tëkku naa ko 15 yoon. Muy mu nekk fi naan ay Ama Baldé, Ama Baldé am na combat, Ama Baldé royal lay bëree. Même bu daanee Ama Baldé, nan nangu ndogal nit da nga koy daan ba pare mu raw la. Comprendre nga? Mais bu fi nekkee di année balance fii, bëri na fi ay mbër yu doon bañ ay mbër. Léegi xam nga nan la ñuy def? Dañuy woo promoteur yi suuf naan la dimbale ma, jox ma booy bii nii. Comprendre nga? Mbër doo bañ. Gis nga mbër bu prouvé ba egg si yow, doo ko bañ. Da ngay jël nga bëreeg moom, soo ko mënee nga daan ko.
Mais c'est yow yaa ngi bëreeg Youssou Ndour, Youssou Ndour daan la. Yaa ngi bëreeg Caatu Yoff, yow nga bëgg a séntu ay nees, est-ce que loolu jaadu na?
Mais xam man damaa jóge si ay victoire yu bari.
Waaw.
Doo ko jóge si défaite.
Non, yow xumbal nga fi daan te xumbal.
Grand son premier grand combat dama ñëw réussir ko, te làmb doxeewul noonu. Xam nga làmb nan lay doxee? Da ngay bokk si làmb, làmb bëgg la. Boo bëggee làmb ak làmb bëgg la du benn. Man làmb moo ma bëgg, parce que man su ma ñëwee stade day neex, damay fecc lu neex. Bëre bu jotee damay bëre, damay jaay promoteur yi, dama leen di jaayal ay 1 million nangam billet. Ñu ngi may dégg, promoteur yi may tëggal. Damay bëre dimanche, lundi ñu woowaat ma di ma wax combat. Comprendre nga? Kër Massar am na muy doxee, làmb xaw fee tagga témbe tuuti, gars yi bëgg champion, ñuy góorgóorlu. Kon il est temps pour gars yi jàppale ñu, ñu bëre ñi si kaw.
Mais avant ñoo dugg avant ñoo dugg ci Kër Massar, dama lay wax sëy, est-ce que gisoo ne da nga tardé ci làmb?
Ñoo war a bëre ñi si kaw. Waaw, mooy li ma la wax rek, boo bëggee nekk si benn génération di bëre ak ñoom rek, di nga tardé si làmb. Léegi nag si loolu lañ jóg.
Non, mais dafa am ñaari examen yoo def mu échec.
Waaw.
Muy Caatu Yoof ak Youssou Ndour. Xam nga boo daanoon Youssou Ndour tey, peut-être ñu ngi wax ak sëy ak keneen.
Mais mbër bëri na fi, tegale na fi ñaari ko ña, mbër tegale na fi defet sax ñëw bëreeg royal.
Waaw, mais ñooñu ñëpp
Waaw. Mbër ba tegale, mbër jóge na si defet ñëw bëreeg roi des arènes. Comprendre nga? Mbër bëri jóge na si ñaari defet ñëw bëreeg mbër mu raw ñi ko daan. Làmb dafa am nu muy doxee, làmb dafa am benn système bu si nekk boo xamante ni bii, xam nga, affaire de encadrement la. Man ñooñu bi may bëreeg ñoom dama amul woon staff, dama doon jëlal sama bopp. Dèjà man daaw ma wax ak ci combat kenn, man maay waxal sama bopp dem jël. Comprendre nga? Mais ñooñ du woon yoon ma bëreeg ñoom, ñu daan ma, yàquñu suma carrière dara. Parce que dafa am ñu ma daan.
Waaw, léegi comme nee nga comme nee nga combat ak Gackou 2 doo ko bëre.
Waaw.
Léegi yow foo teg sa bët?
Nees na ñëw ñu bëre.
Nees diisul ci yow?
Non, nees benn voyage laa koy def.
Nees day xeex de.
Barki Seydina Mouhamed, bu ma ko jàppee benn voyage laa koy def. Du ma sax nekk di xeex ak moom, moom mën naa ko bàyyi muy xeex moom di.
Nees nga wax de, nees.
Nees waaw, bu lamsaar.
Xam nga nees bu baax?
Bu baax, xam naa ko bu baax.
Ah.
Waaw.
Ak kan?
Nees bu ñëwee ñu bëre, Forza bu ñëwee ñu bëre. Xam nga mbër yi ma war a bëreel bari na de. Su ma demee ba mënuma am ñooñu, mën naa wàcc ci suuf jël mbër yoo xamante ne bi dañoo nekk si làmb, demuñu dikkuñu, muy Gora Sock ak doomu dàngu. Ñooñu pare naa pour bëre ak ñoom. Waaw.
Ah, sëy am nga fit de.
Pare naa pour bëre ak ñoom.
Làmb ji boo ciy dugg, kenn du la sexal lem pour nga dugg si. Te yow ba ngay xool, xool nga métier yëpp, soudeur métallique nekk fi, leneen nekk fi, pose nekk fi.
Doomu daaw nga wax de.
Xam nga li ma la xool métier dóorante nga dugg si, kon yow.
Xam nga doomu Borom gauche bi nga wax de, doomu daangu nga wax.
Waaw.
Borom gauche bi.
Waaw.
Dóor gaa yi ñu daanu.
Waaw, seetaan naa ko, nangul naa ko ko de.
Ah.
Mais man du ma ñu muy dóor muy daanu de.
Kooku mooy borom teraanga yi de, doomu daangu.
Barki Seydina Muhammad, su jëlee sama avance ma wan ko ne ko doo dërëm. Man Sikorien laa. Kër Massar laa.
Mais Seye, kan mooy sa idole ci làmb?
Balla Gaye mooy sama idole, moom moo tax ma dugg si làmb.
Balla Gaye moo tax nga dugg ci làmb.
Waaw.
Ay Balla Gaye, yow daa mel ni booyam yi géejawaay, yow foofu ngay dugg rek.
Ah, parce que xam nga làmb la rek, làmb la. Moom amaana tey bëre naa ak idolam daan ko muy Tyson, loolu du si dara, làmb la rek. Ñooñu dañoo bokk écurie ñoom ñaar. Tey su ma doon bëreek ñoom sax, ñoom lay faral parce que ñoo bokk écurie, ñoom ñoo ko yàq a jàppale. Mais loolu yàqul ci suma digganteeg moom dara, parce que cofeel bu ma am si moom du nekkul ne dañ ma sexal lem pour ma bëgg ko, joxuma xaalis pour ma bëgg ko.
Ban relation nga am ak Balla Gaye?
Comprendre Sama xarit la, sama lépp la, dañuy déggante, damay dem këram di ko seeti, yaa ngi dégg, dañuy waxtaan si lu bari, daf may conseiller si lu baree bari, waaw.
Waaw, Balla de ñu koy nuyu au passage, Balla Gaye.
Moom champion la.
ndaanaan bu mag Waaw.
Baye Fall la aussi. Te man Serigne Touba rek laa ko bëggee, du làmb du dara. Maanaam moom dañuy waxtaan si WhatsApp, musuñu wax ci waxu ay làmb, si ku tedd ki la ñuy waxtaan. Donc su amee vidéo bu muxtaaree envoyé ma ko, su ma ko dugalee mu laaj ma ko, si yooyu noonu la ñuy jàppise man ak moom.
Léegi ñu ñëw ci Kër Massar, Boy Seye. Dama gis ne Kër Massar da ngeen def 100%, 100% Kër Massar bi. Ci laa lay laaj. 100% bi lan moo ko tax a jóg?
Waaw, 100% bi li ko tax a jóg mooy jàppale Kër Massar, parce que boo seetloo Kër Massar ay champion ñoo fi nekk. Kër Massar ñoo ëpp ci dëkk yi, te Kër Massar fi ñuy tudd làmb tudduñu leen fi. Léegi am ay nit ñu jóg volonté wu pour yëkkati waat làmb Kër Massar, comprendre nga? Su mel ni ay ñoom Bira, ay Cheikh Bass, Pape Demba,